Mooy ni ma sawaree woon ci dem bi, noonu laa sawaree waataat ci retourné ñibbisi bi. Maa ngi tudd Azedine Gueye, Mbuur laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa màggee ba ni ma fi amee 42 ans. Xam nga Yàllaa ngi fépp, booy dem rek da ngay dem rek tente chance. La ma ko doon gisee li daal xawoon na compliqué. Nga wàcc si dëkk, xamoo nu ñuy nuyoo, xamoo nu ñuy waxee. Boo doon dox ci dëkk bi noonu sans papier ba pare jàpp la, loolu dafay xaw a compliqué. Daan naa dem sax di liggéey loo xam ne sax nit sax du ko bëgg. Lim la mën a jural mooy mën na la jural genre bàyyi sa bopp. Te nit boo xësee ba bàyyi sa bopp rek perte nga lépp. Léegi nag bala may bàyyi sama bopp nag, kon mën a xaaral ma jéem a dem retourner sama réew. Bi ma demee man maa ñëw dem ci gouvernement bi ne leen damaa bëgg a ñibbi. Léegi ñu ne ma boo bëggee ñibbi foog nga dem Berlin wuti laissez-passer. Bi ma ñëwee foofu léegi ñoom it ci lañ ma teg ci yoon na ma dinañ la jàppale pour nga mën a am sa entreprise bopp. Mooy lii nga xam ne si laa commencé nekk, si lañ ma jàppale, si laa commencé nekk ci lii nag, ci affaire kii quincaillerie bi. Léegi nag si lañ ma ñëw daal di ma jàppale, dagal ma billet ma dem. Si lañ ma wax na ma ERIM am na, sa laa dem toog si ñoom waxtaan ak ñoom. Après si lañ ma boole ñi nga xam ne ñoo ma war a boole maak ñi nga xam ne ñoo ma war a poussé gunge ma, mais ci gunge boobu ci ay nit lay doon rek. Léegi bi ma demee nag ca laa ñëw office. Bi ma ñëwee foofu si laa gisanteeg ñoom léegi pour wàllum projet yi pour ñu jàppale ma ci. Bi ma ñëwee daal ba léegi ñoom ñu ngi may jàppale si yooyu, ñu ngi may gunge, taxawu ma, jàppale ma ci. Ba léegi fi may wax ak yow nii ñu ngi may taxaw di ma si jàppale. Sama bëgg-bëgg tey mooy daal li ma bëgg nekk si sama jàmm rek, waaw, toog fii daal di liggéey sama liggéey, jàpp sama njàmbur, li des nag Yàlla kiyal ko daal, jëmale ko kanam. Loolu daal lañuy, loolu daal laay ñaan, looloo nekk sama bëgg-bëgg, dem ba affaire bi dem ba développé. Dama ci mën a am ay projet yoo xam ne yu bëri day baax ba nga xam ne dinaa si mën a jàppale sax yenn doomu aadama yi daal. Bi nga ñëwee ñibbisi, say waajur kenn meru ci, say xarit tamit kenn meru ci, dañuy xam ne kii waa ji demoon moo nekk nii rek, jom ji newoon ci moom it moom moo kiiwaat nii daal. Bi ma ñëwaatee sama réew dama gën a xàppi, sama xel dal na, sama waajur kenn meraw ma ci, kenn kiiwu ma ci. Dama dem ba sama xol bi dafa naataat.